محمدنا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا
بحديث الصحيح لأنه حديث تواتر، فقدموا صرفا ولا تقدموا بين يدي شرفا. وأمرنا القرآن، أعني ربنا الكريم، لما أدى الكتاب الكريم لجده المصطفى صلى الله عليه وسلم قال له ليبلغ جميع الأمة بأننا لا نسأل فيما أتاكم من القرآن الكريم ما فيه من المنافع لا تحصى ولا تعد، فلا نسأل فيها أجرا إلا ما ودت في القرب. الحمد لله رب العالمين لما صرت من جملة أحبنا وأشياخنا وأسندنا، فجزاك الله خيرا. ونحن نلنا أمنا واتقاء بأجوركم هذا مع الحفلة التي ما نقومها إلا لتسديد احترامي واحترامي وتبجيلي وتعصيمي لجدك سيد الوجود وعلم شهودي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Ndax sunu borom subhanahu wa taala dina rusi nit ay nit ak nit ay nit. Am na saar wu ñuy wax Kahfi, mu ngi cay nettali wa kaana abuhuma saalihan wa kaana abuhuma tasniya lisim bi ñoo ne ci ñoom ñaar foofu. Te bàyyi booba taxoon ñu respecté bay liggéey liggéey booba ku toll ni Xadir soppi boppam maître maçon, Moussa di yonent soppi boppam manœuvre, ka taxoon ñuy kirkiri ca taax mooma. Ba ñu laajee ñu ne baayam da doon nit ku yiw, ndekete du baay bi ko jur. Déedéet, du baay bi jur baay bi, ndeke du baay bi jur baay bi, du baay bi jur bi jur bi jur baay bi, juróom-ñaareeli maamam. Maamam moo xam ne dafa yiwoon jóg fi, xama ki mu fi bàyyi yiw na xama yiwul, kooko jóg fi bàyyi fi keneen, xama yiw na xama yiwul, kooko jóg fi noonu ba juróom-ñaareeli maam. Tax gisaaka la Xadir nekk maître maçon, soppi Moussa elewam ba mu nekk déedéet manœuvre, apprenti koy na trop, mu nekk manœuvre. Ñoom ñaar ku ci ëpp daraja du un.
Manœuvre apprenti xaw féete kaw.
Ah, mooy mujjee kooy. Ok, mu ngo. Yàlla bu dul woon ruse nit nit man kon dinaa tiit. Wax naa la ko ba tay duudu, ndax dama nasax torop, jubadi, tayal, ñemeñ torop kaar bàkkaar. Fi ma seen man yàlla dimbali na ma, dinaa di gunge ñii dee ba armeel ya, dinaa di wax bés naa laa laaj ne doom Yaayam ak baayam ku koy jëkk gis nga nakka nakal naa la yaay ji, yaay jee jëkk gis ndax moo wasin. Waaye baay bi yaay Yàlla fay na ko ndax baay mujjee gis ndéem dem na armeel ya. Nu ngeen den di yóbbante balaa noo sori sunu yeesalu siyaara ci Maodo mu jotalul nu ko góor gu mag namm naa ko lool, maa ngi koy wax xale yi, maa ngi ànd ak àddina bépp di ñaan Yàlla yàggal ko fi. Mas naa ko wax lu ko reeloo sa papa Abdou, dama ko ne sëñ Abdou daal Rasulullah su ko Yàlla mayoon mën na ko sax, ndax njàpp ma mu tëdd, njàpp ma mu tëddaale ca armeelam ba ci la ñuy ramm bés penc du ko yeesal sax, ba léegi day fay nuyu. Su dee ajjuma ak altine mooy fayal boppam, jour yi ci des day délégué malaaka yi ko naan diw doomi diw dëkk sàngam nuyu na la, mun a jotal ma ko sama delloo. Mais ajjuma kañ ak altine mooy delloo boppam nuyoo. Ma ne njàpp ma mu tëddaale la nuy ramoo, du ko yeesal sax. Ma ne nag sa papa Rasulullah de xam naa dina ne mu yéen kuy Abdou Aziz moo ko toog fii rek ne Abdou Aziz Yàlla ko guddal fanam, moo koy Abdou Aziz fu ko ku dëkk. Ma ne bu ne bi doon laaj dina laaj loolu sëñ Abdou rek bu bëgg dee te looloo am de. Maam Yàlla yi ñu ko sotti ci noppam bi Abdou Aziz, Abdou Aziz rek su ma wax ak ñun moo kuy kooku. Waaye maa ngi ànd ak ñëpp di ko ñaanal loolu. Man sëñ Abdou dundam kaar njariñ la ci ñu bari, waaye maa ci ëpp de, maa ci ëpp de, dofuma de. Olof na na maa ci góor ci gis dof la, waaye suma gos bi du dof de. Bilaay bii dëgg la. Xam nga Yàlla taal na safaraam sa, Yàlla ñu ci mucc. Dige ko, tëkkoo ko. Su borom nag tëkku ak dige moo am, tëkku ak dige. Bari nag lu mu tëkku annulé ko, waaye du dige mukk annulé ko. Lu mu xës waaw. Al waxdu wal waaxidu, waaxidu mooy tëkku. Lu mu tere lu mu doon terewul ko, terewul noppi def ne ko ko def, ma nangam ma nangam, tëkku teg ca wet wa. Lu mu santaane lu mu doon yemu ca, def ne ko ko def, ma tere la, ma tere la, dige teg ca wet ga. Yi mu tere yëpp, lépp la sa bakkan puus pour nga bëgg koo def, nga fàttali ku tëkku ba mu ca tëkku, tëkku ba tax nga suur loola. Lu mu santaane lu mu doon su diisee ci sa bakkan ba nga bëgg a tayal, boo fàttali koy dige ba mu dal di yolom ci yow. Am déet? Bari na nag lu mu tëkku faf ko annulé, waaye digeem ko annulé mukk. Karim li tax sëriñ bi baax ci man, man gëm naa ne àjjana am moom pare na, gëm naa ne safara am na pare na, gëm naa ne bés penc dina am moom amagul. Dégg nga jullikat ba doon taata ba doon taaya, ashhadu anna lasi jaa bi muhammadun wa anna jannata wa anna naar wa anna saata nag amagul, waaye aatiyatun laa rayba fiihaa. Safara pare na, àjjana pare na, bés penc nag pareegul. Xam nga lu tax pareegul? Balaa taxaw ñëpp a dee te nu ngi dundandi. Xëy na ñëpp toog ci barsax di nu xaar foog nu yemb nu door a ëf bufte bi. Dafa bari lu Yàlla tere, ñu wax ma ko yii ma gis ko, mu bari yu mu santaane ñu wax ma ko yii ma gis ko.
Waaye léeg-léeg tereb Yàlla ma bako te safara du tax. Léeg-léeg santaane bi Yàlla ma def ko te àjjana du tax. Doo ma laaj lu tax. Rus naa Abdou Aziz dégg ne def naa lii. Toujours ma wax la ko. Bi may rus Abdou Aziz ne rus naa mu dégg ne Ibou Sakho nangam, rus naa Abdou Aziz dégg loolu, booba ana safara. Waaw kay, waaw kay, faaleetuma sax safara booba. Boobu point ku ko dund doog nit kooko fa mu la féete te nee naa ku yeewoo ci dëkk mbaa cim réew te rusu la fa kenn, ragaloo fa kenn, soo taxawul boo dee dem safara. Nit foog mu am ku mu rus mbaa ku mu ragal. Am de waaye pandang rek bandang. Man lam yastahi falyafal ma yasha. Dis Yàlla leen fi Yàlla yàggal si ngeen jéggi ati maam yaa ngeen jote loolu bu baax sunu ziyaara ci góor gi di ko xamalit ne Maodo kii Idrissa néew nañu toog toogaay ba xat ba tuddul Maodo. Abititam la nag ci wóole réew yépp. Sa papa dina am ngees ci wóolëreem bu ëpp bi muy am ci ki mu wóolëre, ci wóolëre wóolëreem. Amad Sall mii léeg-léeg sëriñ bi ne ko maa lay jox mbubbum Tabaski ren, maa lay jox mbubbu korité. Maa tax dafa am bés am ko xewle defar ay carte jox ci sëriñ bi, ñu liir carte yi ba mu jeex, sëriñ bi déggu ci sama tur, mu ne waa ji liiraat ko, waxul nag li tax. Waa ji xoolaat carte bi liiraat ba mu teer, mu ne ko ma gis, mu jox ko, xool ko, mu ne ah man de waaru na. Waa ji carte yii na mu ci mën a bañ a defe Ibrahima Sakho. Nga gis googu yëg. Ma am ku ma dëkkal ñuy kilifa, may waxtaan si bopp, mu ne ma ndax dina ñëw prima. Ma ne ko ah du bari de, waaw dina fay ñëw de, waaye daal mu ne ndax man de gis naa ko ci télévision ca palais ba mu taxaw a taxaw ba ñu di ko abal fu mu toog. Ma ñëw ne waaye maa ngi laa yëgalu tuuti rek, sëriñ bi am na isaaratu bu mu def, maa koy àggali. Mbaa yëg nga ne réew mu mu mën a doon, ku fa dëkk ku mu mën a doon, ba jéem a juwaale sa dawla ak sa diina, yaa ngi ci njuumte. Fi mu ne boo nekkoon ci sukuraat ne bu ma dee balaa ñu maa suul nañ ma yóbbu pale ba, say mbokkay bañ. Am de tollu ci sukuraat ne su ma dee na ma président julli, say mbokkay bañ. Xaw ma lu tax, c'est pas certainement y a quelque chose. Kon nag jàkk ji nga toll ci at yi nga toll, xalifa réew mi di nemmeeku sax ñàkk faa teew ak di teewi feneen, njuumte la. Yàlla na fi Yàlla yàggal kilifa diine yëpp, yàggal fi kilifa islam yëpp. Idde sa ngontale am na solo, boole nga jullit yu baax ngir jeexiti sa demuy way jur. Waaye sama waxtaan tey du bari. Góor gu ñuy wax Baye Baawu Sekk am na 130 at. Da daan wax ne su ma dee bu fi Ibou Sakho jëkkee na ma jullee, bu fi sëñ Abdou jëkkee na ma jullee. Mu ngi dëkkoon nag fii ci yéen, mu faatu nag yéen gën a jegeñ Tiwaawan Tëngéej. Ma dem ñu defar ko, ma jullee ko ba ñu rob ko, sëñ Abdou na dara yéen. Fekk maa ngi yor këf ki di wax.
Sëñ Abdou ñëw, ñu nuyoo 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 nuyoo, jàmm sant ba noppi toog toog. Ma ne pap waxatuma pap pap benn waay bu def na Ibou Sakho continué. Ma ne ko fu ma jëm, fu ma continué jëm, ko yor recevoir di rosi, xiin bi ñëw taw, looy doyet recevoir. Waaye noonu man Duudu kër si daañ maari yóbbu woon fa sama bopp de. Billaahi bu sama papa dekk woon ñëw sama kër, ñu ne ko Alaaji dafa dem Tiwaawoon, lu wax lu mu fay wuti du ko wax de. Jag saaw wax naa ko Sëñ Abdu ba tey, sama papa ne na ma garab goo gis ñu mën faa taaj añ, maa ko felli. Dafa oyofoon te am fit. Waar wi daan na doon kilomètre. Si daaj maa yor parasolum bu ñuul boobu, waaye bu ñu agsee ci garab gu xewemu danaan ilimaan sànko, ñu di ko oowante ba mu sori, mu ñëw mu ne ko felil garab gi. Booba nee na seentuur laa takk, ma yéeg felli ko ba mu jekk, ma dellu suma place. Jag saaw bari na li Maodo néew néew wax ne na ku ngeen yéenewul àjjana de, bu leen sàggan ba mu dëgg jeg saaw. Bu ngeen sàgganee ba mu dëgg jeg saaw de, c'est fini, àjjana la jëm incha Allah. Te Alaaji Maalik tuut ku tuuti lu muy wax la ngir daw riyaasa ak ubbu jaar. Kon kër si daañ Maalik amewuma fa poussière, la ma fa topp du poussière. Poussière boo fëggatoo day rot. Xam nga lan la? Léget. Kay léget nag moom faxas du tax. Yàlla Yàlla yokk suñu fuyudaati rabbaniya. Tey nag jànq yi, xale yi, patron yi, ñett rek lay waxal: góor gi, soxna si, ngóor si. Bi góor gi dee góor gi te soxna si wéttaleesu ko, mu ne ci kër gi kir kiri ba am moyen ak dogali Yàlla yu mu gisanteeg ku mu war a àndal, ñu jox ko ko. Mu doonoon kenn ci kër gi di wëtti di jot si moom kenn. Léegi moom benn wéttal, ñu di ñaar. Kan la léegi? Góor gi ak soxna si. Ñuy dem ba Yàlla ci baaxaayam ak bëgg Muhammad ak fonk nit ni Aadama. Foofu point rek la bu may jàdd tuuti. Fonk doomu aadama yaana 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 ba Yàlla boole na ci lu àddina gudd gudd tànk, bés bi ma koy toxal dina fekk ku ñu wax doomu aadama fekki ko. Am na xeet yu bari dañu fekk tukkite àddina, ñu bari dinañ toog ba dégg ne am na lu ñu daan wax nag nii la meloon, naa la meloon, am na lu ñu daan wax fas nii la meloon, naa la meloon, am na lu ñu daan. Waaye doomu aadama moom Yàlla nekk sakkantal sakkantal ba bés bi ñuy taxay suuf dina ko fekk. Bisimilah soxna si. Bisimilah te dëj ba la jëm wara ak ki sakkantal googu mu bëgg bés boo xamee ne yow ma yunfaxu ruur fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi ila man shaa Allah, ila man shaa Allahu. Diir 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 diir, suma nufixa fi uxra, 40 ans lay doon bi ñuy tokkal àddina ba ñëpp kenn dootul yëngu, ak bi ñu leen di dekkal ñu jóg la yow 40 at lay doon, yoo xam ne boobu ba ma xee benn nen ca Bamako dina bërëngu ba Dakaaru, dara du ko téye. Amul montagne, amul descendre. Wa yasalunaka anil jibaali, ne leen yansifuhaa rabbi nasfan fa yazruhaa qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. 40 guddi lay am di taw lu weex tàll luy niroog Ndox mi jóge ci góor pour ñu defar ci nit. Ba boo jógoon taxaw mu agsi la ci jumbux, ku taxaw ku mu doon ndox moomu dana agsi ci jumbux. Yàlla door a arrêté niir bi, suuf won na ko, ruu yi dekkiwaat. Mu sàkk ci jiw woowu, dénk ko góor gi. Way jur li tax mu gën a mat a fonk ni nit ñi bari, Yàlla bàyyi fi ñépp seet diw ne kay doon sa baay, kenn digalu ko ko, kenn tettewu ko. Booba àddina baa ngi fees dell ak nit. Mu ne waaye sama dénkaane bi nekkoon ci mi am aadama ba arrivéem jot, ci kii laa koy jaarale pour nga gane si société bi ñëw ci àddina. Coobare boobu dudu kàttan googu diisuwul ak kenn, kenn digalu ko ko, mu fab ko dénk ko góor gi. Boog ba guddi mu yebal benn délégation bu am doole, benn malaaka ci suuf, ni ko téere yi waxe, mu ngi mel ni tànki nit ci paxi melentaan. Kon bu Yàlla xereñee ba mu mën a dugg ci atelier bu tuutee ni biiri jigéen, liggéey fa lu xereñ ñi ni doomu aadama, Yàlla akim la. Xam nga malaaka yi war a ñëw ci kër gi pour jël dénkaane bi ci ginnaaw yi góor gi pour jox ko soxna si, bu ñuy traversé fii kenn du dégg seen riir. Te benn avion rek bu fi jaaroon kenn dootul wax ba mooy demee. Dinañu yor dugg ci kër gi, du ñu tiital ginaar, du ñu tiital xaleel, du ñu tuur ndékki. Ñëw nangu dénkaane bi ci ginnaaw góor gi ndànk placé ko ci magasin bu xat boobu. Ngand mu toll ni malaayika mën a tàbbi ci atelier bu xate ni biiri jigéen, sans outillage, sans matériel, sans ouvrier apprenti, liggéey ci lu toll ni nit. Xam nga les gars yi li ñuy xereñ xereñ xereñ, kenn mënu fee liggéey loo xam ne. Bismillah, bismillah. 99 999 tonnes. Malaaka yu ndaw yi, borom deux moteurs yi, parce que dafa am deux moteurs, am trois, am quatre, am huit, am 10. Seen gaawaayu vitesse. Suratu Fatiri bopp saar lu mu wax?
Alhamdulillah.
Waaw, jaayilal malaayika ba noppi def leen ulul ajniha.
Masna wa sulaasa wa rubaa.
Ok, moo tax jox ma sa loxo. Waaw koñ soxna si mas na xeetu Mustafa kenn du ñoom. Xam nga malaaka yi am deux moteurs, xam nga lu mu tolloog ñun mooy julli suba. Waaw, wa sulaasa mooy timis, wa rubaa mooy gee takkusaan, yasiidu nag maa yasaa'u mooy naafila. Ci déggu fiq ci aaya bi fu ngay jaar, mais 99 999 ci ton gaawaayu vitesse am 77 797. Kii neuf la woon, kii sept la, parce que asmaul husna tis'un wa tis'ina la. Te bisimilahi ñaata leetar la duudu? Sept. Ba siin mimara am déet, liif laam laam alsaxer. Bisimilahi rek laa wax de, waxuma rahmaani de, waxuma rahimi, bisimilahi. Ñaata asamaan la tiim?
Ci ñaata suuf nga toog? Ñaata fan ngay dund ci semaine bi? Ñaata matière ngay lekk? Ñaata la ñuy composé mu door a doon nit? Moo tax Yàlla laaj su jotal ko juróom-ñaari cër yi, jëbi, ñaari loxo, ñaari oom, ñaari tànk, juróom-ñaari juróom-ñaari. Ku ko mënul yooyu woo ñu su jotal la juróom-ñaari cër yooyu. Jë du moom la wax ñaar benn, ñaari tënk, déedéet ay ñaari oom, ñaari cati baaraam. Loo fi seen ñi di ko defaraat, Yàlla moomu ko. Yi mu indi woon ba tey mu ngi yees. Toj nañu building yi, defaraat godorong yi, defaraat gaar yi, defaraat kii, yëfam yaa ngi yees peq rek. Waaw, loo fi seen ñi di ko defaraat rek du yëfam si gaar yi. Billahi ana kana mo sa ñëw ne kaay leen wallu ma, asamaan dafa daanu sunu kër ca benn côté ba. Ban bés lañ ne jant bi dafa manqué parce que diw gi dafa manqué, dafa retard tey comme express diw gi piiti patata. Bu heure bi ci rek mu ne ñokke ba jël place am. Ku ko doon yëkkati ku dul Yàlla bër bu set fukki mu ne bër gaañu, waaye danaa dongeet ba jël wut bi rek ni tépp tépp. Bu som su tajri li mustaqar laa zalika taqdir wal xamar xadarna manazila. Du yàq waxtaanu kenn, du tiim kenn ba nga ne dégguma ci li ngay wax. Avion bi naaw, coow li xam nga, xamula coow li li ko waral de, ñàkk mën, ñàkk mën rek. Góor gi dafa am matière bu mu mayul kenn du ko jaay, mooy bañ a yàqu, bañ a yàqu mayewu ko, jaayu ko. Bâtiment bi bés ba pare keroog bañ koy inauguré, keroog lay commencé ràpp. Waaw, ndax day am ku sant Cissé, ku lekk du jot a fomp diw ci loxoom ci peinture bu bees bi. Góor gi, soxna si, ngóor si, sun borom nag ku mat a ragal la. Waa ji daf doon ragal naa Yàlla, yemuma ci ragal naa ko ragal Yàlla, yemuma ci ragal naa it ku ñeme Yàlla. Ragal naa Yàlla, ragal naa ko ragal Yàlla, dox gannaaw ragal it ku ñeme Yàlla. Ñu ne ko loo ragal ci Yàlla? Mu ne doole ji dafa bari te sañ-sañam du diisu. Lu tax nga ragal ko ragal Yàlla? Mu ne Yàlla dalul tànqam lu ñaanam. Lu tax nga ragal ko ragalul Yàlla? Mu ne pexeem du baax. Ku ragalul Yàlla pexeem du rafet, moo tax ma ragal. Waaye nit ñu baax ñëpp bu ñu mësaa def, buñ mësaa ne allahuma Yàlla nangul leen, dañuy kontaan benn kontaan. Buñ ne allahuma Yàlla gàntu leen, dañuy kontaan téeméeri kontaan, parce que dañuy xam ne la Yàlla dafa gën li ñu naroon. Déggu la ma bu baax la, waxoon naa la bu yàgg ne boo bëgg am dépendant total, kaay ma déey la. Loo narati lu mu la ñor ñor ñor, nga ne suba ma def nangam, bu ci suba saa leneen am lu la nga nar la am na la gënal la nga naroon. Fekk la foofu doo am jàmm de, foog nga ñaaw njort ak di ji ñaata tuumaa ka ñeñ ñi. Waaye yow bu la wóoree ne lu mu ne dina am dina am, kenn mënu ko tere. Lu mu ne du am du am, kenn mënu ko tax a am. Boo tëddee nelaw waay, ah, te affaire bi nii rek la toll. Ku laa biir la, dañ ko koy àbb sax, ku lewet la, waaye nag ku mën a dikkale la.
Xëy bés rek taxawu la ne la mbaa yëg nga ne guux boo war a naan desul ci Ndakaaru. Ndakaaru tout nag, tout tout tout. Du ci mbalka yi, du ci robinet yeeti. Naan nga ba tàyyi doy na. Waxuma la loolu, waaye benn benn tibb bu waratu dugg ci sa mbàq amatul ci kaw suuf, du ci saaku yi, du ci magasin yi. Tukki nga ba tey doy na, benn paa mayetuma la ko. Xefa gën a oyof, waaye bu mu daanooti bu mu jógati ngay xool direct weñ ngi wett di la dal. Xam nga armoire mi lu ci ne de, waaye bu ci caabi duggatee beneen loxo la de, dootu pour yow de. Yaa fi wekk mu ba mi mbaa yëng na buñ ko soletee keneen la. Da nga daan tiituro ne yaa moom kër gi, tey ma génnee la ko définitivement, du quelques mois nag. Mooy wax ak waa ji. Waa Yàlla moomu mayoon la démb nga dem grand place naan attaaya añ moo la dikkale tey. Ku mat a bàyyi xel la. Géy bismillah xaas géy bismillah xaas géy jot nga xam sa baay bi de.
Tu Makka.
Sax oh déggal.
Jox ko baatu Makka.
Alaaji Papa Géy kenn la. Mbooleem kilifa yi mu ànd loon ku ci ne am na sa ngërëm doona tàggule ko yow. Rawatee nag fii mu jokk mooy seen reen kaar, Yàlla fi gën a yàgg.
Amiin, Yàlla boole ñu.
Amiin. Ma wax rek ñett ñi séq kër gi: góor gi, soxna si, ngóor si. Du noonu. Xam nga ki jëkk a gàntul baayam na ko ma lànk. Xam nga ki jëkk a nangul baayam na ko loo wax ma def ko. Xam nga ki jëkk a gàntul jëkkëram na ko ma lànk. Xam nga ki jëkk a nangul jëkkëram na ko loo ma sant ma def. Jigéen ñi kaar déggal sa jëkkër am na solo.
Lool sax.
Ku jigéen màkk lu mu la jox lu dul ndoxu sam-sam dëkkul màkk. Ku moom sam-sam soxna sa.
Ci Ibrahima.
Waaw.
Waaw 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 waaw, allahu akbar.
Ba mu déggalee borom këram ñu jiitle ba foofu mu am ko inni askantu min durriyati bi waadin ghayri si zar'in inda baytika muharram. Booba Seydou Njaan xew fa, bu fa xewoon lool doon sa jëkkër sa nawle la. Seydou Njaan booba loolu xewul. Ku sa borom kër wax ne sa wujje nee na naa la génnee jógal, mu ne Ayca tànk booy jéggi ma suul. Ñu gàddu seen mbuusa soow aslaf ci géej gi, seeli yàpp, dem ba ci àll bu kenn nekkul. Mu ne ko maa ngi bëgg a guddee àll te sa wujj wa nga xam ne moo ne naa la génnee man na ma tardé mu àngale ma, kon nag fii laa yem, toogal. Na ko fa yal bandi ak ab liiram, xale bi jooy ñaagam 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 Sidi Baraham mu tam xam lu ko fii nga may bàyyi. Télé yi naan xew, siiru yi sab, jaxaay yi di yuuxu, àll bi ne këndëm. Waaye ba mu ko ne ndax Yàlla la ko sant la, góor gi am fit nag na ko waaw. Mun ko kon de booye boo dem kooku ku mu desal doo wéet. Aj Ñaata façon la?
Ñett.
Tawaaf nag.
Ah, man sëñ bi maa ngi bëgg def nag.
Sànni jembaraay nag. Ayaamu mun naa nag. Muhramaati daaxilil kaaba nag. Muhramaati xaarijil kaaba. Muhramaati daaxilil xaryati nag. Ñett ñett la ko Yàlla defe ngir fay maam Ibrahima. Ibrahima, Ismaila, Ishaarata, ñoom ñett. Ak ñett la livraat, iqraan ak lu ñuy wax tamatu'a. Tawaaf ñett la: widaa, ifaada ak xuduumi. Taxaw mi nam ñetti fan la, salaasata ayaam la. Jàmbaraay yi ñuy sànni ñett la: uqbatu, usta, ula. Kon boo yeboo ne bii maam Ibrahima, bii xale bi, bii soxna si, bii maam Ibrahima, bii xale bi, bii soxna si.
Waaw waaw. Soxna si.
Yàlla di ko doxal nag, di ko doxal, di ko dox ba Isa alayhi salaatu wasalaam, wasalaamu alayhi yawma wulidtu, lu loolu wax, wa yawma umutu, lu loolu la wax, wa yawma ub'athu hayya.
Waaw waaw.
Bokk nag wasalaamu alayhi yawma yamuutu, kële yamuutu la, kii umuutu la, kii mu daari wal mutakallimi wahdahu la, kii gaayib la. Ñetti fan nga am moo gën a dangereux ci fan yi nga am. Bés bi nga juddu dugg ci société bu xat bi, bari noon, bari coono, nga nekkoon ci njàmbur ci sa néeg ndey, kenn xataloo la, jotewu la kenn dara, ñu xëy bousculer la ba nga génn dareet. Te sunu borom ni mu lay préparé le ci àddina ne la lay préparé la alaxira. Ma jox la ci bërëb.
Waaw.
Keroog bañ lay ngénte, laax yañ doon lekk keroog la ñor.
Déedéet, jiitu na loolu de.
Ande suuna soosu ñu gar daf ko laax ci sa bésam ngénte, keroog la sax ñor ñu góob ko.
Déet.
Toog na fi at di la xaar. Xar miñ la reyal nag, yéen a maas, yaa xar mi ku mag, xar mi la mag. Xar mi ñoo na fi un an di préparé te kenn xamagul lu fi indi xar mi. Ah, xarum diw mi ne tëb xarum diw male mu am ci doom ju góor, parce que waa ji dinaa ko may déwén doom, moom lañ koy tudde.
Jiitu na.
C'est bi préparation xam la xudóomi ka
Bu yàgg kay.
noonu la lay xaaree ci àllaxira. Xam nga duñ la dugal ci bàmmeel ba noppi malaaka yi door a ñëw ca nga leen di fekk. Buñ lay yoor dina fekk ñu ne fa. Kañ la woon Tabaski?
Tabaski janvier.
Ci fan yii Tabaski.
Waaw. Le 4 juin de.
Waaw kañ ba si Tabaski boobu, ana ban dëkk ngay taxaw bu di bëtu dëkk jullit am fa ku reera cerey neen?
Ok. Amul. Lakk yi kay tubaab.
Ana fan ngay taxaw ba sa Tabaski ci dëkkab jullit te gisu la ñuy sokkorootu ca tàkkusaan ak diggi lekk res? Xamula lu jur loolu? Doom ji nangu loon bàyyam
Muy kan?
Ismaïla.
Allahu akbar. Allahu
Nangu ba mu nangu loon papaam pour ñu roy ko, ci la xar yi dee ba ilaa yomal xeem. Waxuma nag la ko Yàlla dencal ci àllaaxira.
Allahu.
Soxna si nangu bi mu nangu loon jëkkëram ci la ñuy defe ku jógee màkk indi wala ndoxam sam-sam
Oh.
sans compte lañ ko dencal àllaaxira. Maam Ibrahima yi déggal ga mu déggaloon Yàlla ci lañ ko dugalee ci taal bi te mënalu ko dara. Ibrahima dafa déggal boromam, jabaram nangul ko, doomam déggal yaayam. Kër gi day dal di dox. Patron bi bu bàyyi xelam ci Yàlla, jabar ji respecté ko, doomam topp ndigalam, day tàlli.
Day tax kër gi day tax.
Waaw, dëgg la.
Day tax kër gi ma ne kër gi jëkk a nangu.
Waaw, mu ngoog noonu kër gi day dal di ratax, kër gi day jëkk nangu. Ibrahima keroog bañ ko ne cas ci li gën a gàtt daal, wala qad aatayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi aalimin.
Ibrahima maa ko may ak njub lu jëkk juddoom, parce que doonul ci diina kenn. Yàlla nag teg ci wax ne lu mu ci teg te juumuma, te juumuma, wokku naa bi alimin, xam naa li ma def. Ibrahima maa ko may ak njub lu jiitu juddoom te xam naa li ma def.
Ak xam, ak xam.
Waaye keroog ba mu ne papa yaa ca boppu kaaf, yaa abati laa taabudu lima taabudu ma laa yasma'u wala yubsiru wala yuxni anka shay'a. Yaa abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabini ahdika sirata sawiya. Yaa abati laa ta'budi shaytaana inna shaytaana kaana lirrahmani asiya. Yaa abati inni axaafu an yamassaka min arrahmani azabun min arrahmani fatakuna lishaytaani araqan. Ñeenti yoon la oo papaam, oo bu ne oo bu daw yaram la, ndax yaa abati, papa, papa, papa. Lu dul dégg soo koy di soxla du gis, sooy toroxlu te nit boo ko toroxlu loo war na koo gis. Lima taabudu maa laa yasma, soo ko ooyee du la dégg, wala yubsiru, soo toroxloo di ko gis. Te li gën ci ki ngay jaamu boo ko ooyee ngir tiit mbaa nga oo ko ngir walla mu dégg ci, moo na du ci dégg. Wala yuf ne am ke shay ah mënu la dagaasey lu lay lor, mënu la xëcc lu lay jariñ bankal.
Benn yoon.
Ay yaa abati inni axaafu laa taabudu shaytaan. Papa, ay papa, bul topp ndigale seytaane. Seytaane noonu nit la ci aadama ba léegi. Yaa abati, xalaat naa de, yaa ngi dégg waxin wi ni mu amee teggin.
Baax a baax a baax.
Xalaat naa de Yàlla laalal la ëllëg mbugal te seytaane la koy yóbbee. Gis nga jiiñ na ko seytaane, jiiñu ko sax baay bi fële daf ko ne su doon ne kuy wax ak kuy wax wax bu dul teggin daf ko naan dof nga. Kuy jaamu lu dul gis lu dégg, kooku borom ab dof la war a tudd. Waaye dafa teggin dof gi, waxu ko it ne maa war a atini min ilmi maa lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Papa, am na lu ma Yàlla déy lu mu la déyul, kaay ma tette la. Mais bi mu àggalee, dégg nga li góor gi tontu, tontu yi wax koom yaa Ibrahima, boo koy ak ni waxu ko sama doom, dafa jaar ci tur wi ismu alam, waroon na ko tontu doom sama waay bàyyi sama waay, kaay moo ànd topp Yàlla.
Moom
Bu tontu lu dëppoo woon ak waxin wa daf ko naan waaye doom sama waay nangam nangam, waaye daf ko ne yaa Ibrahima, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Sa gémmiñ gu réy gi boo ko tëjulee dinaa dajeek yow. Arab nag bu ne la dinaa la jam toujours ñaare jam ci arab mooy wax la loo mosula dégg te mu ñaaw te mu dëggu ci say waajur. Loo mosula dégg te mu ñaaw lool te sa ñoom maam defoon ko. Wala arab ne ba ma watul dinaa la jam, loolu la ci jublu, wala boog dinaa fab xeer toj sa bopp. Yooyu ñaar rek la. Ibrahima, soo bàyyiwul sa wax ji dinaa la wax lu rëy loo mosul a dégg, wala dinaa la dóor dóor yu métti. Mu ngi ci conversation ak papa di ci digg kër gi. Xam nga la ngay def waajur ne Malia, sortez chez moi.
Génnal waay.
Ak loo fi am nag.
Allahu.
Ibrahima amul nijaay, amul papa, Palestine jëkk dëkk Rome Kawsara. Dafa dugg ci néegam rek takk paktaasam taxaw ci digg kër gi ne ko salaamun aleyk astafurlah laka rabbi.
Est-ce que ndeysaan.
Papa arwa, dinaa la baalul ak Yàlla, dinaa la baalul xëy na Yàlla, waaye baalu googu Alxuraan mujj na ko weddi.
Ndax jaaduwul kenn di baalul sa baay bu di yéefar. Moo tax ba nga xamee ne alxuraan wàcc na ne maa kaana li mu'minin an yastaxfira, jaaduwul ci nit mooy baalul ab yéefaraw walaw kaana, doonte ñaari woy juram la. Dafa am ñu ne Ibrahima baaluloon na baayam te yonent la. Yàlla ne du dëgg. Maa kaana istigfaaru Ibrahima li abi illa an maw'idatan wa'adaha, dige la woon. Falammaa tabayyana annahu lahu aduwwun tabarra'a minhu. Dige la woon, jotu ko def, daf ko noon dinaa la sa astaxfiru seeni tawsif la, maa ngaa dem. Yàlla na fa la maxtasalhum maa yaxbuduuna min dooni laay. Man it gor laa ba mu antone wa ci ndeyam, antonoo ci baayam, antonoo ca dëkk bi ngir man it ci laa ko wollu, may ko ñaari doomi yonent. Ñoom am nañu bési fet, am nañu benn baye bu yaa bu dànd dëkk bi 2 kilomètres, ñu miir ko, sampal ki nag ay statue. Statue yi kenn ku ne sa doole rek ngay samp. Ku am doole yett bant bu rafet moom nga fay samp, mu doon yàlla caaxo. Boo amee doole def betteex nga samp ko muy yàlla caareen. Soo amee doole xaalis nga def ko muy yàlla sàlleen. Giir gu ne, xeet wu ne dafa am seen yàlla. Am na ci nag ñoo xam ne seen yos dem na ba di wurus ngir dooley Famille ba.
famille ba.
Su ñuy dem feet nag, dañuy toggal seen xërëm yooyu ay ñam, ku ne teg sa ñam ci sa taatu xërëm. Ñu dem ca feet ja, bu tasee nag ñu jaar fi fab ndab yi na dañ ciy barkeelu. Xam nga lu tax ñu ci barkeelu? Xam nga tuur.
Tuur.
Loolu bu yox tuur.
Maa ko xam, maa ko xam, maa ko gis.
Xam nga ne tuur mi borom a ko fi tuur.
Moo ko fi def de, moo ko fi def de.
Waaw, parce que moo fi tuuroon am sow.
Waaw, mooy tuur, mooy tuur.
Waaw kay, moo fi tuur sow.
Waaw, moo tax.
Sànqale yi ñëw di for sow yi. Waaw, mbott yi seen salaxgale yi ñëw ci, si ndax yi seen mbott yi ñëw ci, jaan gi seen si ndax yi ñëw ci. Kon kañ tuur mi yaa ko fi tuur.
Moo ko fi tuur de, moo ko fi tuur.
Ndesit yooyu la ñuy fab tam di ko Barkeeloo.
barkeeloo. Allahu akbar.
Ba ñuy dem nag, force ni ñu Ibrahima pour yóbbu ko. Moo tax ñu ne bés penc bu nit ñi jaaxlee ba dem ci moom pour mu wallu ñu, dina leen am naa ñetti wax yu ma waxoon yu dul dëgg, dama koy layee Yàlla laay xalaat. Bii may wax ci la inni saqiimun fële ca Saariyaat fa tawalla anhu. Foog nga dem téye ci mbagg yi mu watatu, ñu forcé ko mu jóg dox tuuti àggaat suuf ba ñu ne kii daf ñuy tardé. Bu mujj bi biñ ko yëkkatee dafa fab ñaar loxoom tax ci naqa bi ni sama biir a ngi toj, sama biir ay metti, inni saqiim fa tawalla anhu. Ñu ne ko fa yow daan ding dem. Ba mu séentoo ba ñu dem faraaxi ilaa ahli.
Ndeysaan, te dara jotu ko.
Mu tëb dugg nag ci gidd ba xërëm yene ne maa laakum laa taakuluuna, lu tax palaat yi lekku leen ko? Mu ngi wax xërëm yi, xam na ne xërëm yi du wax. Ñu ne pat. Mu ne maa laakum laa tantiquuna. Ñu ne pat. Du ngeen lekk? Xërëm yi ne nii rek.
Ndeysaan.
Du ngeen tontu koy wax ak yow? Xërëm yi ne nii rek. Alxuraan a faraax bil yamiini. Am jàngulu loolu.
Kay.
Xam nga dóoru ndeyjoor ëpp doore dóoru càmmiñ. Yàlla ne mu jaayu ci côté ndeyjooram, waxul ci côté càmmiñ ak semiñ bi faraaxe ilaali darban ba semiñ wi dalee, xërëm bi dal ci xërëm bi, booba teg mu dal ci bële, mu toj falax lax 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 falax lax lax.
Dana ko mu de.
Ah, faaleen wala cekkeen ñoo fa ëppoon doole, seen xërëm ci ëppoon doole. Waaw, mu bàyyee ko fa nag, dem fab semiñ ba wékk ko ca nganda mama. Waaw.
Fale nag sa kenn.
Tegi ñoo ci ëppoon aleel. Ñu jege nag julleekaay ba, Pour jël si Ndab yi fekk xërëm yépp mokk.
Ndab yi.
Xaaloo man faala haza bi aalihatina. Benn waay nee na ma ab sëriñ ñetti baat la am. Waaw, benn bi su ko waxee rek dafa jaaxle. Benn bi nag bu ko waxee dafa dégg ci noonam lu ko neex. Benn bi nag kenn mënu ko ko tax a wax te du dañ ko buux dara. Muy boobu ñu wax jasaaka la waxee. Mun na jasaaka moom boo ko déggee rek xamal ne sëriñ bi kii la. Waaw, dafa baax, dafa baax. Waaw, waaye inna lillahi wa inna ilayhi rajiun boo ko déggee rek am na tiit ak dégg-dégg bu ko bi. Waaye bu ne xaalu xaqataay nett nañ ko ci noonam.
Lu mu bëgg a dégg.
Kañ ñu daal di ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, man fa'ala haazaa bi aalihatina, ku def jëf ju ñaaw ji. Gardien ba ne samina fattan yazkuruhum. Sànq dégg nañu xale lu góor bu leen di ŋàññi. Ki leen doon wax maa lakum laa tantiquun ak maa laa taakuloon. Samina fattan yazkuruhum, déggoon nañu sànq benn zënam bu mel ni da leen doon saaga. Ñu ne na mu tudd, ñu ne yaqulu Ibrahima. Ñu ne faatu bi alaa a'yuni naas. Xale yu góor bu ñuy wax Ibrahima daal moo def lii parce que déggoo ñu wax ñu ne ale nañ ko dal di jël gendarme yi daal dem tëbër jóg yoo ko indi yëpp ci gédd bi. Ah, anta faalta haza bi alihatina ya Ibrahima, yow yaa def lii. Mu ne faaloo kabirum haza.
Loolu gën a metti woon.
Laaj leen ko ngande mi nga xam ne ñëpp a toj ñett a tojutul moo gàddu semiñ bi. Laaj leen ko in kaanu yantiquuna, dem ay yàlla yu mën a wax. Laaj leen ko ko toj rakkam yi ak fereeram yi ak jarba.
Ñooñu lañ ko kooku lañ ko war a laaj.
Waaw, léegi.
Am na nu mbégte ki yaakaar torop ci seen juux gi ngeen fi juux ak teew bi ngeen fi teew. Ngeen jotal sunu ziyaara ci ñëpp. Tàllal leen seen loxo, ñaanal leen salaam. Te nañu fursa soo ko amee tantaïs, maanaam jekkoo, su la dalee da ngay profité. Waaw, ñii samay jarbaat lañu, di samay soppe ci wàllu Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu.
Maa ngi jëkk a def mawludu nabi 1925. Booba ndawe naa. Maa ngi fàttaliku ne kees lañ ma dëppal, 15 at laa am ak tome noonu. Jóguma ci ba samedi passé. Daaw sant nañ ma conférence bu am doole, ulamaaw yëpp daje fa. Ma yëkkati conférence ba, xale fa nekkoon te jàngi te yàgge fa lool, jaaxle lool ngir la ñu dégg ci man. Yàlla dogal ma yàbbi ko fa. Ba ñu amoon décidé ne dañ may defal fondation Ibou Sakho, ba yëkkati woon ko. De jot nañ ci def ay réunion yu am solo, daan ko defee ko Ousmane Diagne, muy def ay njogonool yu am solo, góor ak jigéen. Waaye ay awaayi sotte am, ñu tëral ko, waxtaanatuñ ci, waxtaanatuñ ci. Ba ñoom ñu réunion nag ne baat bi comme ci suma xew-xew lu jiboo woon, su fekkee dañoo dafa xaw a nelawit, ñun dinañ ko yee, doxal ko ba mu sotti na mu ware. Balañ cee def dara, seeti góor gi ndegam lii ba ñu ngi ci man am yéene bu rëy. Ndokk Yàlla nag, kii moom na ngeen ko seeti. Kii daal cër bu mu am ci loolu jëm si ci man, xeeb naa ko, ndax dafa am lu ñu Yàlla boole woon te boolewu ko kenn fii. Ana carte Ñoom xërëm yii waaye su ngeen ma waxee dara tooñ ma, laaj leen ko xërëm bu mag bi gàddu semiñ bi ba xam ku def yu ndaw yi nii. Ci alxuraan foofu am na ñaari sew-sew.
Ban ak ban la?
Fasaloo kabiruhum hada. Laaj leen xërëm bu mag bi ku tëj yu ndaw yi. Foofa téere yi ne nañu ñoom ñëpp d'accord nañ ne ci erreur la ñu ne Ibrahima ne ci dëgg, mais poussé ba yàggul, poussé ba yàggul Iblis songaat leen. Ñu gënaat nag tontu ko nag laqad alimta maa haa'ulaa'i yantiquun. Diggante biñ ko la tontu laqad alimta maa haa'ulaa'i yantiquun ak bi mu ne fasalu in kaanu yantiquun, diggante boobu duggoon nañ ci gën ba nar a bàyyi xërëm yi. Waaye Iblis ñëw roof roof bu bees. Ñu ne ko yaa ko tey dang muy fontoo, xam nga ne kii du wax. Mu ne kon uffin lakum wa limaa ta'buduuna min duunillaahi. Yéenay def, yéen ak yàlla joo xam ne du wax du tontu, yàlla joo xam ne buy taw suñ ko rawalewul mu tooy, bu daay gi ñëwee buñ ko rawalewul mu tàkkaale ci daay gi. Kii def di yàlla. Am dégluwu leen.
Ah kay. La ilaha illallah.
Dama leen commencé Ibrahima ci
Góor gaag soxna Waaw.
ca ngune sa. Wala xad aatayna Ibrahima rusdu ci nguneem passaasam yépp. Waaw, lii lu ngeen ci xam, gos bee ko def, gos bee ko def, gos bee ko def. Ñu ne nag kon mënuñu ko feyal lu lakk ko. Sunu xërëm yi daal ku leen toroxal nii, sunu peek yow du mën a doon lu dul taalab taal lakk la ci. Amad Sall noo foog ne lañu lakk Ibrahima pour taal nii? Déedéet, dañu gas 70 mètres ci suuf, def ko ci yaatuwaay, di ko lemmat, di ko lemmat, di ko lemmat, di ko lemmat, di ko utal nag solom boo xam ne digg ba du am dara. Ba mu génn si, bi mu génne it bàyyiwuñu, ñu continuer ba am 7 mètres. Fa araadu bi kaydan fa ja'alnaahum al-akhsarin. Bismillah. Erreur bu rëy di ko baalu Alaaji. Soxna si aja bi muy dugg te ma bëgg mu am fu mu toog, dama déplacé sama goro te mu toogoon ci wetu soxnaam. Kooku faute bu rëy la, c'est une grande faute, mais baal leen ma ko, ma ko baal. Kooku soxnaam ñoo de doon. Waaw, c'est quelque chose. Waaw, baaxul.
Maa ngi wax mu naan ma bàyyi, maa ngi toog.
Képp ku bokk ci peuple bi, télégramme yi daw Bamako, Xaay, Tambacounda, ku mësoor war a dem soldaar wala nga mësoor war a dugg néegub jigéen, daa indi une tonne ci mat. Fonctionnaire yëpp nag ñoo coupé ko seen solde 7 weer. Ok, est-ce que jazakallah, est-ce que yal na Yàlla wuutal lu ko gën te def ko yool bi mu fekk soxna si mu boobu la ko ci yiñ ko doon defal. Waaw, ndeysaan, noonu la de. Alaaji mii li mu buux ci 100 000 ci kaaba ga nii nii te de te Yàlla. Képp ko aji màkk dellu si sa kër, toog ba def ñaawteef, ñaawteef ba réy ci yow ba nga defe ne duma la ko baal, jortu ko nga jortu ne duma la ko baal moo ëpp bàkkaari mbindeef yëpp.
Déedéet déedéet, dudu rafet njort. Pean yi mu santaane mu ne nga def ko ba mu teer. Ñëw nag defaat njuumte parce que Hasan Saaseli yu ne na maa ngi laa dénk lu tuuti lu sew. Sa bàkkaar bi bu mu rëy ci yow di rëy di rëy da nga ba nga bëgg koo ëppal yërmande Yàlla. Comme jaanama nga jëm. Mooy addis boobu rek. Képp ku dem màkk ak dellu si defaat lu tax nga foog ne dinaa la ko topp. Ku boole bàkkaari mbindeef Yàlla di ëppale ndax li tax da nga ñaaw njorte jëme ko ci man da ma tuumaal. Kon ku mu ci am na nit ku baax ku Yàlla yombaloon yoonu màkk, sëriñ bu mag ak mu ne mu dem ba mu yàgg mu ne mu man sama yoonu màkk yu bari yële war na ma laaj ci listixaar ba xam Yàlla nangu na ko déet. Mais ba mu laajee borom bi sama yoon yu bari yi, Yàlla daf ko ne kër jàmbur ko fa bari tànk moom la neex. Polo waaw ko parce que umu jërëjëf, yal na Yàlla wuutal lu gën loolu te it yool bi soxna si du mënu koo jariñoo, waaye yool bi yàlla na ko fekk bi jaayi Rasulullah ñu dolli ko ci poam. Ñu taal 7 weer def appel ñu wàcc si ci Kuufa nga xam ne moo di capital bi, ñu jëfal ko ca taat wa muy boy ndànk ba xam ne matt mi ci kaw ñi ngi yëg ni muy rësi di fekk ñi ci biir. Ñu di ko surveiller dem nañu bi benn picc mënatu la naaw tiim mbir moomu te deewu la diggante ba ak asamaan dara mën a fee jaar te rotu la. Keroog bi Namroot ñëwee def si da ngeen koy wax inspection aussi ba ne c'est bien ñu jàpp bés sàngam. Bon, koolaa bi ñëw na. Def nañu sàkk bés. Am na ñu ne samedi la, am na ñu ne talaata la ca yoor yoor. Ñu indi fanfare yi, indi turbine yi, notable yëpp yéeg. Ñu génne maam Ibrahima futti ko. Mais moyen bu ñu mën a def ba sànni ko safara wi amul, ndax am nañu ne daal 10,002 lakk nañu ci ñi ko doon jéem a dugal safara wi alawtu leen. Iblis feeñ fa ndax leen ci réunion bi laa ñëwoon yor sama pexe bopp. Na ngeen wut lu ñuy wax lenge, mooy yooyu ñuy yëkkatee bagage yu diis yi, ñoo fa lañ ko jëkk liggéey. Ñu ut ko yeew Ibrahima dëj ko ca biir ca kaw. Malaaka ñëw toog ci, malaaka nag kenn amul doole yëkkati ko. Ñu yëkkati yëkkati mu tëb. Iblis ñëw ne leen malaaka ci toog, mais au lieu ku jigéen ku sëy mu def boppi neen. Malaaka du gis boppam ku jigéen ku sëy. Ñu oo ku jigéen muy ñori musóor ga, malaaka yi daw ko fi ko jóg. Jibril nag dër Ibrahima na ko allah ka aajatun, mu ne ko ama fika la, waaw amoo ban soxla, mu ne ko du ci yow de yow. Mu ne ko meman, mu ne ko illa rabbi, ci ko am soxla, mu ne ko sama borom, mu ne ko fasalu, laajal Yàlla boog mu walu la, mu ne ko doy na ko ak xamam li ma nekk doy nag laaj. Ñu yëkkati ba ci kaw dagg buum. Jibril ne na am na ñaari jour yoo xam ne sama service xaw nañ ma cee sanctionné bu dul woon leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Walaay waa jàngoom Ibrahima nee na xëy Ba gañe gi woon ci ndigg li ci lang nii la toll. Mais Yàlla nee na pat ba loola jàpp mu door a wax. Ah ku bar noonu lay doxalee.
Surtout nag waayam.
Wallaay surtout waayam.
Ma ne waayam loola la.
Non.
Waaw. Xam nga puso bi. Boo yoree puso bi laa wax.
Waaw.
Taatu puso bi. Diggante fa nga fa wëñ nga di ko dugal ca taatu puso bi pour mu wëñ.
Waaw.
Am na fu mu lay xaare.
Ëppalaw.
Day seet ni nag ñaaw nga bëgg.
Waaw.
Di nga fàtte maanaam yeew ñaari bu ngi wala Biir pas-pasu dugal ba.
Wala déet. Waaw.
La mbir ma ne.
Ah.
Ngay dong.
Ngay dong. Waay maa ngi waay. Waay sama waay ngi waay. Ay akubar.
Gis nga nag gis nga moom mi. Waaw. Sëñ ñoom mag.
Daal di ne nag Jibril jëmm jële bu lakkee ma far sa tur ci ñi may yónni. Te yéex na ko ko wax. Ni Jibril war a def bët asamaan juróom-ñaar, dem Sidratul Muntaha, dem Jannatul Maxwa, jëm ci malaaka mi nekk fourrier mu jox ko mat la, mu jàll ci malaaka mi yor lal yi mu jox ko la, mu jàll ci ki yor darab mu jox ko darab ak ganaay balaa laal suuf na ko fa roof mbaa ñu far sa tur. Nee na bu dul woon leer rek ne bi keroog sama tasana wistaan Seydi wujjat ay na rahmati rabbaniya can la góor gi gaaw gaaw detteelu ci lal bi la detteelu. Yaa naaru koni koni bardan bardan bu ci yem wa salaaman. Téere yi dana ñëw bu Yàlla noonu safara wi fayal te sedd dina sedd seddaay bu gaañ Ibrahima, waaye daf ko ne seddal seddaay bu musal Ibrahima. Toog nañu ñetti fan ci àddina benn safara tàkkul, safara su ne man la Yàlla wax. Ah Namrud yéeg ca pale ba di séentu maam Ibrahima. Seen Ibrahima am na ko toog ci wetam rek mel na malaaka la mu Yàlla yebal na ko dama wéttilu ko. Yàlla dindil na Namrud ak ijaab defal ko kasfu mu jëna moom muy waxtaan ak Ibrahima ñuy ree ci biir safara bi. Ibrahima ne na heure yi ma am ci safara wi dunduma ci àddina heure yu neexee noonu. Ba mu génnee Namrud seet si ko, daf ko ne yow daal yi sa buur bee mat buur bu dëgg dëgg dëgg. Waaw, ki ma seen nañ sa wet kat la. Mu ne ko benn malaaka daf ma doon wétt bi. Mu ne ko sa Yàlla jéemat Yàlla taal bii ne mu mel ak li ci dee ci nit. Man nag suma nguur gi mënuma ko bàyyi, waaye nee ko lu mu bëgg ma reyal ko téeméeri nag téeméeri giléem. Mu ne ko sama borom du yàpp, du lekk yàpp. Man na ko sama borom du lekk yàpp. Ibrahima nangoo noo jox bakkanam boromam pour mu lakk ko. Sarata nangoo jox doomam jëkkëram pour mu rendi ko. Doom ji nangu ko ko rendi.
Tay ba
Waaw.
ndaw soxna sa
Foofu da nga jële suñ borom nag ne ko def naa la xarit, xeex bi nga xeex ngir man ñu génne leen ngir man. Wa taxasa laahu Ibrahima xalila terewul walilahi ma samawati ma fil ard. Yàlla day bañ ko juum. Yàlla da ne maa tànn Ibrahima def ko xarit, mu bañ ko ko tuumaal ne dafa am lu mu bëggal Ibrahima wala dafa wéet, mu teg ci ne maa moom asamaan yi juróom-ñaar ndax rek moom suuf yi juróom-ñaar, maa tey rek def ko. Wattaxasa laahu Ibrahima xalilan terewul walilahi ma samawati ma fil ard. Kon wéetuma, dama def sama coobare rek. Xarit nag du doon ñaar, benn lay doon. Yàlla ne ko sa xol bi léeg-léeg ma fekk ci luy ñuul te li ñuy déggee woon du loolu, na génn mbaa ma génn. Yàlla balaa dugg ci xolab jaam yër ko, bu ci séenee dara du dugg, bu duggee lu ko ci fekk mu génn. Ibrahima ne ko wax nga dëgg, Ismaïl la sama doom ji, du ma ko joxe sax mu jàng métier ndax day ñibbisi, du ma ko jox mu dem daal de sama xel day dem ci moom, dama koy rendi ba nga xam ne yemalewu ma la ak dara.
Doom bu di benn. Ibrahima bi muy tawlu 120 ans la yor, jabar jaa ngi tawloo ci 95 ans. Gis nga nit ku ñuul ak nit ku weex, Yàlla lu mu liggéey moo xam na mu ko liggéeyee, kenn waru ca dugg. Borom der bu weex mën naa ëmb ba 70 at. Waaw, seen paysage Yàlla liggéey Yàlla na loolu ci ñoom, dinañu ëmb ba 70 ans. Waaw, ñun sunu waa kër yi am na fu ñu leen limité. Moo tax gaa yi doon jéem a dugg ci affaire yi miraas ak góor ak jigéen a ko yemle. Maanaam dugg ngeen fa xat. Pourquoi jigéen ñi di am benn, góor di am ñaar? Sooy déglu seen rajo bi ci seen waxtaan yi, da ngay dem ba dootoo ko bëgg a dégg, ndax xuus ci loo xamul baaxul. Tey ikmatul mawlaana tabaraka wa taala kenn xamu ko. Xam nga daf noo ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i ngir ñaari yëf, bima faddallahu ba'dahum ala ba'din, kooku kenn xamu ko, wa bi man faqu wa bima faddallahu ba'dahum ala ba'din la kenn xamul. Mais matière bi Yàlla liggéey Yàlla ci góor, liggéeyu ko ci jigéen, liggéeyu ko ci doom. Ñaata at lay am ci ndiggal baayam? Ñaata weer? Ak a bari. Baay bi sax dem na ca làmba ji di tëb ba tëbaale ko, ah, daw na ba dawaale ko, yigu sax na darañ ci ginnaaw. Mais bés buñ ko jëlee ci baay bi denc ko ci yaay ji, 3 mois rek yaay yi nelaw bëccëg, di lekk kaaw, di waccu. Ala akubar, subhanahu wa taala. Ma si ko xam nga matière ba fa des ñëwul. Waaw, yow xale bi ak moom a ànd juddu, musula yëg dara, musula empêché ci dara. Ñu toog ba ne nag war nañ ko passé dernier passage pour mu ñëw àddina, jàllale ko ci soxna si. Ma ne 2 weer lay am di nelaw bëccëg, di lekk lan xew, deret ji dal di commencé furi, muy nelaw bëccëg, biir bi ne nii. Yow sa gannaaw mosula nii bi sax waxoo di mit, biir bi ne nii. Matière boobu boor góor gi liggéey Yàlla ci liggéey boobu moo mat a bàyyi xel. Bi ma fadallahu ba'dahum ala ba'd, bi ma fadallahu ba'dahum ala ba'd, kenn xamu ko, maaw istifham la. Waaw, fa xool leer na ne na ñaari yëf a tax góor di ilif jigéen, war koo ëppale ñaari yëf. Benn bi, li mu ñeme ña gàddu dépense yi, soo ànd ak sa soxna génn ngeen am 50 francs wala 25, bu ñëwee denc 25 am, tàllal loxoom nga joxe sa 25, ngeen bokk reer ci. Bu lamp yi ñëwee mu dencal la ko, boo ñëwee te yéen ñëpp niitu woon, bu ndox mi ñëwee te yéen ñëpp sangu woon. Boobu man fa xoo leer na ngir dépense bi ñuy dépensé tax ma fab baat jox leen ak it li ma def ci ñoom te defuma ko ci ñeneen te kenn xamu ko. Waaw kay, te kenn xamu ko. Boobu nag mooy bu sew bi, bu sew baa ngoog si waaw koy gis te xayran. Maam Ibrahima daal di ñëw ne soxna si am na lu xew de, sa benn bii de dama gént ñu ne naa ko rey. Mu ne ko ko la ko wax? Mu ne ko suma borom. Mu ne ko loolu la sa borom wax, loo ciy diisoog man? Allahu akbar. Mu xëy daas paak bi o Ismaila fa buum jox ko na ko nan ànd ci ginnaaw kër gi mu utal sa yaay mat. Génn Iblis ñëw ci yaay ji ne ko xam nga fu góor gi jëm ak sa doom? Mu ne déet. Mu ne ko da koy rey. Mu ne ko kenn du jur doom di ko rey. Mu ne def na Yàlla ak santeey. Mu ne santaane Yàlla day def la ci xam. Dab xale bi foo jëm? Sama yaay, sama papa day tax ne sama yaay déedéet daf lay rey de, gis la paaka mu yor, kenn du rey sa doom. Mu ne def na Yàlla ak ko sant. Mu ne ko santaane Yàlla def la ci xam. Iblis nag jonkan di leen seetaan. Mooy ñetti xeer yiñ ko sànni ci jamratu Aqaba ak Ula ak Usta. Ibrahima ak si tëral xale bi, dawal paaka bi, paaka bi të.
Mu dawalaat paaka bi te mu essayé ko ci benn bout bois bu fa nekkoon, paaka bi xar ko. Mu wax nag ne maa ngi waaru dereti nit, dereb nit ni mu oyofe, paaka bi mënu koo xar tey xar xànq bi. Paaka ba wax ak moom ne ko dama ne ci diggante ñaari commandement, bayna jëlili wal xalili, commandement Yàlla ak xaritam ci laa ne. Yàlla dana bu ma dog, xarit bi ne naa dog, li Yàlla santaane laay def. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahima qad saddaqta ruya inna kazalika najzil muhsinin. Xale bi ne ko papa yeewu ma. Góor gi fab ñaari mbagg yi yeew ko, mu sukk ñaari tànk yi. Xale bi téen ko ne ko papa tekkil buum yi. Mu ne ko doom dama digg ak yow ba fi nga nar ma trahir. Mu ne ko déedéet, soo ma yeewee door maa rey day mel ni soo ma yeewul woon du ma xaar paaka bi. Tekki ma ba ma lii ba toog xaar paaka bi. Neel sama yaay na muñ, sama dara ji bu mu taxi sama mbuba day tax mu fàttaliku ko. Du moyul nag ndax doom dafa neex, na sa loxo bar ndax dafa metti. Dal na ñaari tëdd. Ah, Yàlla affaire am na nag, malaaka yëpp jooy daw, wallaay aras yëngu. Sun borom laaj, ginnaaw bi mu xamee li muy laaj, nga wax ko li xew. Mu ne nag Jibril dafa am nam xar mu ne ci àjjana, am na fa 30 at. Aaroona Xaaroona ku ñuy wax Xaabil moo ko fa defoon ak jaamu Yàlla. Xaabil ak Aabil ñoo bokk ndey baay. Xaabil a jëkk gàntul baayam, moo ko ne li nga wax duma ko def, ma lànk. Is xaraba qurbaana fa tuqbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-aaxari, parce que bi nit ñi bareegul, maam Adama 20 biir la biir, 20 biir yëpp benn bu ci ne góor ak jigéen la, benn rek ci biir juddu di góor àndul ak jigéen muy siisa. Maami nabi moo jëkk jor leer gi. Ku jigéen kii juddu woon bu feree ñu may ko ku góor kii mujjee juddu, noonu lañ doon def. Xaabil nag Yàlla ati jigéenam gën a ñaaw jigéeni Aabil, ñu bëgg a jox nag Aabil jigéeni Xaabil, fab Xaabil jox jigéeni Aabil, mu ne maa bañ. Et puis yow papa yàgg nga gën a léegi lii yaa ko def. Mu ne ko non, def leen xurbaan. Xurbaan moo di essayer su jant soyee na ku nekk ut dara def ko ci digg kër gi na Yàlla lii lay laajee ndax am naa droit ci li may laajëm déet. Bu bët setee kuñ ci fekk sa yëf nga xam ne Yàlla nanguguñ la, ku fekk sa yëf dem ñu xam ne yow la nangul. Mu ut xar, Abil ut xar indi. Moo tax xar mi biñ ko rendee mu dee, ndax xar mi bu dëkkoon àjjana du dee, ku dëkk àjjana du dee, mais xar mi dëkku fa woon. Xar la woon moo xam ne Abil moo ko defoon xurbaan ci diggante ma Xaabil. Kii moo yoroon gàtt yi, Xaabil. Xaabil moo yoroon gàtt yi, Xaabil moo yoroon magasin yi, sunguf si, dugub ji, ceeb bi. Xale bi ne ko nag, mag gi ne ko comme sama papa farfarloo na ba nga jël sama jigéen bii rafet bii bëgg maa jox bu ñaaw bi, vous allez voir, dinaa la rey, la axtu la naka luñ jote. Mu ne li leen nangul te nangul luñ maa tax dinaa la rey. Mu ne ko innama yataqabbalu llahu min almuttaqin la in basatta yadaka ilayya li taqtulani ma ana bi basiti yadi ilayka inni axaafu llaha rabbal alamin. Lu la neex defal, noo bokk ndey ak baay, su fekkee danga may fexee rey it man de duma fekk duma daw. Mu xaar ba seen papa dem Màkka rek mu dab ko ci caawa ga. Hee, xale bi taxaw, mu ne ko fàttali ko la ma la waxoon. Ah, wax naa dinaa looy. Mu ne ko may dama la waxoon. Am na fa une heure de temps xamul nañu rey nit, parce que booba musuñu rey nit. Amul woon. Mu ngo Iblis saay saay bee ko fa mel ne picc rek tëral ko fa mel ne picc doori xeer ci bopp ba mu dee. Mu boot nag waa ji di jooy rek, xamul na mu koy def. Ba ñaari baaxuñ xeex ci wetam, benn bi rey morom ma gas suul ko, mu door a xam ne mu koy suulee. Mais ca Makka la baay bi ne am na lu xew de, ndax dañuy jékki-jékki garab yi ne du ree tuuroondoo.
Yi amul woon dëkk commencé am dëkk, yi lewetoon commencé wex. Mu ñëw ne ko yow an sa frère, mu ne ko gisuma ko, bu ma ko laaj, damaa ko gàdde woon. Xaram xale boobu moo tax la Thérèse àjjuma ji passé kenn ku nekk seeñu ay faar lekk res fa yor yor boole ko ceeb bu tooy ak cere ju ñu ci barke xale boobu rek nga gis nangul sa baay ca booba jamono booba ba tey, booba jamono booba tey bu bés bi ñëwatee, parce que dañ ko ñuqatu ba muy bésab Tabaski, xool ko ba muy fukki fan ya ñu nekk bu jotatee ku julli ñaar rakka rey sa xar am nga yoolu rey sa doom. C'est remarqué. Ba léegi ñu jóge Màkk barki démb indi nañu ndoxu sam-sam lu ko ko jox déggal sa jëkkër. Maam Ibrahima safara mën a lu ko dara lu ko ko jox nangul boromam. Borom kër gi daal bu nangulee Yàlla, soxna si déggal ko, doom ji nangul ko, kër gi balaa du fi dugg mukk. Pexe moomu nag bu ñu fexee ba mu génn ci pénc mi, ba pénc mépp mel noonu, pénc mépp ne ci jàmm. Bu ñu fexee nag ba mu génn ci dëkk bi, dëkk bépp mel noonu, ñu ne ci jàmm. Jàmm ji ngi dëkkee laaj ci Yàlla du fa jeex, waaye condition yi mu ko joxe manqué. Foog ñu remplir condition. Ne nag li ngeen bëgg am naa ko, xam naa ko. Def leen li ma bëgg, ma def li ngeen bëgg. Coow li yëpp mooy li ma bëgg naru leen ko def, te nar li ngeen bëgg ma def ko. Noonu la nekk. Nañ bàyyi sunu bopp ak sunu borom, bañ a yàkkamti, bañ a jubadi. Ku yàkkamtiwul jubadi woo, loo bëgg di nga ko am. Yàlla la gën a bëgg sa bopp Duudu, te xam ne li nga nekke, xam nga moo la moom. Nit bi bëgg yëfam. Man wax naa ko ba tàyyi ne ko Yàlla bul may kenn ndam ci man, ko am ndam ci sa morom yaa ko ko may. Man bul may kenn ndam ci man, yaa ma moom. Nit day fonk la mu moom. Soxna si Yàlla na ko Yàlla may àjjana, may ko suñuy waajur. Jànq ji ko fi indi soxla ne ko góor gi ñaane woon, Yàlla na la ko Yàlla fajal. Ku fi indi njàqare, Yàlla na ko Yàlla teggi. Te itam waxtaan woowu ñu fi junj, yéen ñëpp ngeen bàyyi ci seen xel. Ah Hélène, ndeysaan Hélène, man de nëmm naa leen, wax naa ko Idrissa Moxtar bi yan. Yàlla xam na li ma wax te mu ngi koy dégg ci jëppiwuma. Ku baax la, ku nëbb boppam da nag, waaye zahiram sore naag baatinam. Billahi wa kitaabi, zahiram sore naag baatinam. Moo tax bi xale yi fexe seen pexe mi fekk ko fi laa ne bu soobee Yàlla dina réussir. Su ngeen jógee nag yéen ñëpp nu bokk ko def ci seen loxo, kenn ku nekk yégal ko ab xaritam. Yaakaar naa ne dinañu def ay réunion, ndax biñ ko fi commencé daan nañ ko def kër Ousmane Diagne, mais dégg naa tàkkusaan ju ne daan def presque 1 million na 500 000 ci njogonal yeeg yooyu. Léegi nag ñu ngi koy jëmee le 12 décembre. Yéen ñëpp ngeen def ci ñaan Yàlla àggal ko nu ëpp nanu ko yaakaare woon, te bu boobaa mu bañ ñu fekk benn jàngoro, genn tawat ak genn njàqare bi jaay sidi la wayen wala xirin. Maa ngi nuyu ñëpp nag di baalu àq ñëpp. Waaw, pikirati na ma.
Moom mii rek.
Xam nga am na duuru benn aaya bu Moustapha bu Yàlla wax nabi. Daf ko ne wa kaana fadlullaahi alayka, waxul alayhim, waxul alaykum, alayka azima. Yow Moustapha de xawma kan, waaye yow de su muy ngëneel mënu la ko waat yow. Waaw, Yàlla ay wax ak nabi, xawma kan de, waaye yow mii, yow Moustapha mii, yow ma jox asamaan yi juróom-ñaar ndigal ñu ubbeeku, nga fekk si ma ma wax ak yow, xawma kan de, waaye wa kaana fadlullaahi alayka azima. Xawma kan de, waaye yow mi di ànd ak juróom-ñett daq 3000 Safaatul Kubra ma dencal la ko, xawma kan de, waaye wa fadlullaahi alayka azima. Yow wa fadlu rasulillahi alayka azima, wa fadlu rasulillahi, yow Papa Gueye alayka.
Jaa alxayru wa dahaba zarru
Yuuxul gaaw sirif ngo.
Njol Makka yaa leen gën. Nabiyu daa baaw na daa saarimul idaa bi mubiidu ma bi sayfi al-abaa wal hudaa wa dannu bi jaalin annahum turikoo sudaa. Njol Makka yaa leen gën.
La ilaha illa la ilaha illa la.
وبرة ثم بنت السعد ذي الكرم.
محمدنا على نبي وعليهم أجمعين سلام ما ربنا دائي من عما بصحبه.
محمد.